Waa Mbour ñoom nag ñu ngay dàqi li nga xam ne moom moo di seen trophée bu njëkk ci li nga xam ne moom moo di bile Coupe du Sénégal. Waaye loolu du wala bokk bokkul ci situation wu ñii di waa Jaraaf, ñoom ñi nga xam ne ñooy club di gën a titré ci boobule compétition. Ñu ñëw ak yéen ci statistique ak palmarès yi, ànd ceeg Youssouf Bodian.
Ak 15 trophée, Jaraaf bëgg a sàmm record bi nga xamante ni moom la am, waaye tamit gën a sore ñi nekk ci ginnaawam di Jeanne d'Arc ak AS Douanes, ku nekk am 6 trophée. 1961 ba tey, Jaraaf jongante 20 final ak 6 ci Coupe du Sénégal, daal di ñàkk 6 yi. Final bu mujj bu Jaraaf ci wàllum Coupe du Sénégal atum 2013 la woon, kon 10 at ci ginnaaw. Ci wàllam Stade de Mbour moom, ñaari final Coupe du Sénégal kese la mus a joué. Bu ci mujj 5 at ci ginnaaw la, 2017, Stade si daal di ñàkk final boobu 1 bal ci dara seen digganteeg Mbour Petite Côte. Final bu njëkk bu Stade de Mbour ci wàllum Coupe du Sénégal atum 2008 la woon, ñu ñàkkoon ko tamit 1 bal ci dara seen digganteeg Jaraaf bi war a nekk seen adversaire ci dimanche bi. Ñaari équipe yi sax bi ñuy mujj daje le 6 août bi passé la woon, def match nul, ku nekk dugal sa morom benn but, di match bi ñu amaloon ca stade Iba Mar Diop, bokkoon ci bëccëg bu mujj bu Ligue 1 bu Sénégal. Ci match aller bi ci weeru février, Stade de Mbour moo amoon ndam ci dëkkam 1 bal ci dara. Depuis 2019, ñaari club yi jot a daje 6 yoon, benn ndam pour Jaraaf, ñetti ndam pour Stade de Mbour ak ñaari match nul. Équipe mbouroise yi semaine bi passé daal di jongante finale Coupe de la Ligue, ñàkk ko digganteem ak Teungueth FC ginnaaw tir au but. Finale bi kon dina doon chance bu mujj bu Mbourwaay yi nga xamante ni kon seen maintien ci Ligue 1 ñu ngi ko amee ci bëccëg bu mujj bi. Seen kanam dinañ daje ak équipe Jaraaf bu am ndorteel bu jafe ci saison bi, waaye mujjee ñëwaat ci ñaareelu pàcc championnat bi ba sax jël juróomeelu place bi. Club Médina bi min lool place yu njëkk yi ci football bu Sénégal dina jéem moom it kon gagné trophée bi ngir bañ a defati année blanche. Jaraaf ak Stade de Mbour di ñaari équipe yu bëri mbooloo, guleet kon ñuy dem ca stade Abdoulaye Wade mi ubbi guleet moom it ay buntam Coupe du Sénégal ci wàllum football.
Youssouf Bodian mi ñu doon leeral palmarès yooyu la ñaari équipe di Jaraaf ak Stade de Mbour, ñi nga xam ne kon ci dimanche gi foofee ca stade Abdoulaye Wade bu 17h jotee daañu amal finalu Coupe du Sénégal. Wax ci beneen compétition di tour préliminaire Ligue des Champions, nga xam ne week-end gi la ñu génn foofee ca Guinée ci match aller boule, ki nga xam ne moom moo di Génération Foot moom ab tembo moo amoon ci digganteem ak Afia 0-0. Ci manche retour bi nag nga xamee ni daañu ko amal ca stade Lat Dior bu Thiès. Ñoom Grenat yi ab confiance bu mucc ayib la ñu toogee jamono ji. Loolu le seen entraîneur di Balla Djiba moom mu ñu ko leeral, ñu teewlu ko.
Match retour bi ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy waajal. Wax dëgg Yàlla, tey fii ñu toll nii xale yi jëlee nañ match nul fële, waaye xam nañ ni du match buy yomb. Afia ku ko xam-xam ne équipe bu mag la. Donc nag xale yi ñu ngi koy waajal bu baax, ñu ngi concentré wu, ñu ngi ci liggéey nañ ci jàmm. Donc tout le monde est prêt, pare nañ góorgóorloo sigil académie Génération Foot malgré ay gone lañ, sigil aussi football sénégalais. Ah déet, waaw, nañ ñu ñaanal rek, ñun de loolu la ñuy ñaan, ñu génn ci facilement. Waaye nag comme match nul la woon fële 0-0, fii tamit dana xaw a jafe ndax équipe bi ñuy dajal du équipe bu ndaw, du équipe buy ñëw aussi bàyyi ñu qualifié facilement. Donc dinañ xeex, dinañ def lépp pour am ndam li, incha Allah. Waaw, état d'esprit bi baax na trop trop trop, parce que bi ñu jógee Conakry ba léegi xale yi ñu ngi ci, ñu ngi entraîné bu baax, staff bi ñu ngi jàpp, ñu ngi gunge xale yi, administration bi ñu ngi ñuy gunge. Léegi xanaa di ñaan rek peuple sénégalais bi aussi ñëw gunge ñu ñun ñëpp, ndax football bi tey Génération Foot Sénégal yëpp lay représenté. Donc nag état d'esprit bi baax na trop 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 trop, wax dëgg Yàlla.
Muy jogante goo xam ne ca stade Lat Dior de Thiès lay amee dimanche gi ba tey bu 19h jotee, tour préliminaire Ligue des Champions. Ci tour préliminaire Coupe CAF ñoom itam mënta ñàkk ñu daal di cay pëtëxlu, ndax dimanche gi nga xamee ni ñoom itamit daañu amal li nga xamee ni moom moo di jogante gu am solo ci diggante ki nga xam ne moom moo di Casa Sports, moom mi nga xam ne ci match aller bi fii ci stade Lat Dior bu Thiès daaloon day di tembo ci digganteem ak Étoile Filante bu Ouagadougou. Loolu le ci manche aller bi la. Manche retour bi itam dimanche gi lañ koy amal, waaye ca Côte d'Ivoire lay amee. Ñoom Casa yi nag, gannaaw kàddu bi nga xam ni yëkkati nañu ko, daal di nañu xamle ni ñoom jamono ji motivation moom la ñu àndal, gannaaw ba nga xamee ni ci stade bu mucc ayib di Bouaké foofee ca Côte d'Ivoire, bokk ci stade yi war a abrité Coupe d'Afrique des Nations, foofu lañ nar a amal jogante. Moo waral ab jamono ji ñuy wax ak yéen kon ñoom daanaka seen moral dellu si waat na bu baax a baax, te li ñu bëgg moom moo di am ndam. Ñu teewlu ko seen entraîneur di Ansou Diadhiou.
Xale yi ci match yu mel nii Lu ci gën a am solo mooy nga tàggat leen ci xel ba nga xam ne bu ñu ñëwee seen xel lay dal, dañuy jouer te duñ ci am problème. Ndax am booy fekk équipe fu nga xam ne foofu la dëkk wala foofu la choisir mu doon mu recevoir foofu, defe naa moo dafay ëppale public. Donc pour ñun, public boobu noonu, il faut que ñu préparer xale yi ñu mun ko tëkku, parce que ci terrain bi lay xewee. Donc préparation bi mentale def nañ ko ak ñoom ak préparateur mental, mais ñun aussi ñu ngi insister ci côté boobu noonu pour xale yi mun ko tëkku, parce que xam naa ne bu fekkente ne football rek la, xale yi ak ñu ñuy tasel nii ñooñu mënuñu leen, mais tàggat nañ leen de telle sorte que dinañu mun a résister bruit public bi, bruit supporter yi nga xam ne waa Étoile Filante lañu, parce que tamit fi ñu tànn ñu football, c'est vrai du seen dëkk, mais jege na seen dëkk te am na liaison bi nga xam ne entre Ouagadougou ak Bouaké par rapport à ce match là. Moo tax tàggat nañ xale yi nga xam ne loolu noonu du leen déranger ba ñu war a concentré wu ci li nga xam ne mooy xew ci digg terrain bi, entre terrain bi ak ballon bi, entre terrain bi ak adversaire yi. Parce que xam nga football ci terrain bu bees, terrain bu fees, terrain bu rafet, je pense que motivation la pour joueurs yi. Donc ñun dañuy def de telle sorte que motivation boobu mu doon positif, mu ñëw suñu côté, nga xam ne xale yi dañ ci sawar football, sawar amaat yeneen match yi nga xam ne yu mel noonu ci terrain yu mel nii.
Mu doonoon Ansou Diadio, entraîneur u Casa Sports, kon ci téléphone Youssouf Bodian ci jongante bi nga xam ne da dox seen diggante ak ñii di waa Étoile Filante ci manche retour bi. Fàttali ni match aller bi, ku ci nekk benn but nga daaloon di dugal, ca Stade Lat Dior bu Thiès lañ ko amalee woon. Ci football la ñuy daal di woyalee ba tey ak li nga xam ne moom moo di phase nationale yi, demi-finale yi ñu ngi ko doon amal ci samedi gi. Wax ni kii di ASC Mbulaan bu Diourbel moom day daal di daan 1 bal ci dara ASC Mbarbat bu Louga. Seen entraîneur, ñoom waa ASC Mbulaan, ñoom ñi nga xam ne kon ñoom ñoo daal di qualifié, di Abdou Aziz Benjamin Diagne. Moom nag li muy wax jamono ji moo di noppi na ngir jogante final gi. Ñu teewlu ko ci micro Ndeye Awa Bey.
Kontaan di remercier toute la région de Diourbel, ORCAV Diourbel, di remercier autorités yëpp, parce que jàppale nañu. Dañoo ñëw fekk ñu toog, ñu andil ñu 1 million jox ñu ko pour réconforter. Vraiment di ñu autorités yëpp, di sant sama staff ak samay joueurs bu baax, parce que wax dëgg Yàlla lii ñu am ñoom la, ndax dañ ñoo mos a gëmloo ne coach dañuy dem final, te avec de maigres moyens, ñoo gënoon a peut-être tuuti ay moyens ci équipe yi, mais on l'a su fait, donc on est très content. On est venu ici pour remporter la coupe, pour jël coupe bi, pour yóbbu ko Diourbel.
Ci seen boor, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ daan ci demi-finale bi di ASC Mbarbat bu Louga, ñoom nag donte déception am na bu baax a baax ci seen xar kanam, waaye seen entraîneur di Cheikh Sylla ma ngay daal di wax ne ndam li ñu am moo di agsi bi ñu agsi fi nga xam ne moom moo di ci demi-finale. Ñu teewlu ko itam ci micro Ndeye Awa Bey.
Waaw, xam nga football moom dafa am loo xam ne mënoo ko maîtriser. Tey boo xoolee sama xale yi, premier mi-temps bi dañoo xaw a timide, xaw nañu xaw a mas dañ ciy yéex a dugg, mais teewul ñu bañ a xam dara. Mais tamit ci kanam ñu jàkkaarloo woon équipe Mboulane bi, équipe Diourbel bi, équipe mën a football la, qui joue bien. Boo xoolee ni ñuy joué, équipe bu baax la. Maintenant sama xale yi fu mu toll tournoi bi ñu bëri bu fi sur les 11 joueurs, kenn rek moo joué phase nationale. Donc ñu bëri ay gan lan ci phase nationale, amuñu expérience. Maintenant tey wane na ko, c'est pas mal, on a li ñu def ba li ñu def bonul. Donc maintenant c'est la loi du sport, bu ñu ñëw kenn xamuñu. Donc agsi nañ ba quart de finale, on a joué de très bons matchs. Tey nag on a perdu par manque de chance, on a eu deux occasions franches yoo xam dugaluñ ko. Donc c'est le sport, da ngay gagné, des fois ñu gagné la, mais taxul ñu ñàkk fayda. Donc ñu ngi encouragé Mboulane, donc di ko félicité bu baax seen victoire bi.
Jàpp ni beneen demi-finale bi moom itamit daal dinay jeex ci diggante ki nga xam ne moom moo di Walidaan bu Thiès, moom mi mujj daan Belfort bu Ziguinchor 2 bal ci dara. Kon final bi le moom daal nañ koy xam ci phase nationale yile nga xam ne kon dina dox ci diggante ASC Mboulane bu Diourbel ak Walidaan bu Thiès niki lundi gi. Ci football ba tey moom la ñuy doxal ak final tournoi football des îles du Saloum, nga xamee ni kii di Étincelle bu Palmarin moom moo koy daal di gagné. Final bi nag ñu ngi ko amalee ca île bu Mar Fafako ci commune Fimela, nga xamee ni daanaka ñu ci bëri wuy si woon nañ ci boobule jongante. Ay pirogue yu bëri sax daal di jubali ji ci boobule village, muy tournoi boo xamee ni itamit dafay daal di boole ndaw yi, waaye liñ ci jublu woon moo di wane itamit ni foofule ca boobule gox sportif yi am nañu fa ci li nga xamee ni wala boog am nañu kàddu ci li nga xamee ni moom moo di discipline bi di football. Ñu ànd ceeg Aminata Goudiaby.
Lu tolloog 15 ay équipe de football yoo xam ne ñi ngi jóge ci commune yu Bassoul, Djirnda, Dionewar, Palmarin ak Fimela, ñoom ñoo doon jongante ca Marfafako. Tournoi de football bi nag mi ngi ci cinquième édition am, te village yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci île yi lay boole. Final bi nag, FC Bassoul ak Étincelle bu Palmarin ñoom ñoo ko doon joué. Ci mujjantal ba, Étincelle bu Palmarin moom moo ko gagné gannaaw ba ñu demee ci tir au but. Amadou Faye moom mooy adjoint maire Fimela, te itam moom la ñu parrainé woon final bi.
Suñu waajur yi ñoom daaw ñu woon am occasion pour seetaan seen Doom yi looloo taxoon ba yëkkati tuuti mise bi ndax yeneen communes yi aussi mën a ñëw fekkee tournoi bi. Juróomi commune ñoo ci participer. Final bi tey, équipe Étincelle bu Palmarin moo ko gagné.
Terrain bu Marfafako nag xumb loolu la defoon. Mag, ndaw ak sax ñi nga xam ne ay màgget lañu ñëwoon nañu doon seetaan jongante yu am solo. Waaye tam tax na ba ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo dëkkee foofee ci île yi gën a xamante. Moustapha Ndong, coach adjoint bu équipe bu Bassoul.
Tournoi bi dafa nekk besoin ci zone insulaire yi, parce que ba ma nekkee tout temps, c'est la deuxième fois ñuy participer tournoi boo xamante ne dafa am ampleur bi, dafa tax ñu xamante.
Ndaw yi nekk ci biir île yi nag ñu bëgg football lañu. Boo fa demee sax di nga gis ne am nañu talent loolu. Tournoi bi nag li ko tax a jóg bokk na ci wane xale yooyu. Amadou Faye.
Dañu bëgg a wone la nga xamante ne ñun am nañ ko ci wàllum talent fii ci île du Saloum. Nit ñi bu ñu ñëwee découvrir village bi, dem ci terrain ba seetaan xale yi, mën a xam talent yi fi nekk. Fii boo seetaanee match bi, yaakaar naa ne war nañ fi am ay Sadio Mané yu ndaw yu bëri.
Tournoi de football bi nga xam ne nag ci biir île yi lañ koy amalee, ñu ni bëgg nañ ko continuer di ko def. Li ñuy ñaan ci autorités yi rek mooy ñu gën a defar terrain yi ba ndaw yi gën a gis seen bopp ci football bi nga xam ne moom la ñu bëgg di ko def. Aminata Goudiaby, Fatick RFM.
Aminata Goudiaby. Woyal sport weekend ak football ba tey, waaye ca bitim réew ak yenn ci ay résultats nga xam ne ni ca France, Marseille moom daal dinay daan Brest 2 bal ci dara. Daanaka sax ndamu africain yi la, ndax Chancel Mbemba ak Ismaïla Sarr ñoom ñooy daal di doon buteuru olympien yi ci boobee jamono. Kii di Paris Saint-Germain moom itam amum ndamam lu njëkk ci li nga xam ne ni moom moo di ci championnat bu France, gannaaw 3 bal ci dara wala bokk 3 bal ci 1 yi muy daal di daan Lens. Kii di Kylian Mbappé fës ci loolu ab doublé, ci noonu atteindre baaru 150 buts yi foofee ca Paris Saint-Germain daanaka ci atum 2023, muy 24 match ak 24 buts yi nga xamee ni ma ngi koy daal di amal ci toute compétition confondue. Ca Angleterre, Everton bu Gana Gueye moom Wolverhampton moo koy fekk si daan ko 1 bal ci dara. Tottenham daan Bournemouth 2 bal ci dara. Kii di Pape Matar Sarr, gannaaw ñaareelu titularisation bi la yoon, ab passe décisive moom lay daal di amal ci boobee jamono. Arsenal te mboog Fulham, ku ci nekk dugal benn but, ku ci nekk dugal ñaari but. Manchester United moom daan Nottingham Forest li nga xam ne moom moo di 3 bal ci dara. Ñu changé discipline, wax itamit ci li nga xam ni moom moo di basketball, nga xam ne ca stade Marius Ndiaye ni ki samedi gi ña nga doon amal final championnat national 1 ci wàllum jigéen ñi. Nga xamee ni ci pàcc bu njëkk boobee ci wàllum final bi, nga xamee ni kon kii di AS Ville de Dakar moom mooy daal di daan GIA 69-53. Ci boobee discipline di basketball moom la ñu daal di jeexal xibaaru tàggat yaram yi di sport week-end ak championnat du monde yi nga xamee ni jamono ji ma ngay daal di woy foofee ca Indonésie, Japon ak Philippines, nga xam ne ñoom ñooy daal di bokk ko organiser li nga xam ne moom moo di boobule compétition yi. Résultat yi ci fës nag ci samedi bi bokk na ci groupe B bile nga xam ni Soudan du Sud moom day lajj ci kaw Porto Rico mi ko daan 101-96. Ci boobee groupe ba tey, Serbie du daan ki nga xam ne moo di Chine 105-63. Ci poule C bile, Jordanie moom Grèce moo koy daan 92-71. États-Unis daan Nouvelle-Zélande 99-72. Ci poule F bi, Cap-Vert beneen représentant daal di lajj ci digganteem ak ki nga xam ne ni moom moo di Géorgie mi ko daan 85-60, ak Slovénie mi nga xam ne moom Venezuela lay daal di daan 400 à 85. Ci groupe G bi, ñu jàpp itam ni Espagne moom day daal di daan représentant africain bi la di Côte d'Ivoire 94-64. Ci boobee poule ba tey, Iran moom daanu ci digganteem ak Brésil mi nga xamee ni 159 la koy daal di daan. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci sport weekend, di leen jaajëfal ci ànd gi, jaajëfal ni ñu ko àndaloon di Youssouf.